Ñu dem directement fële ca Qatar. Ñoom nee nañu pare nañu pour libérer Karim Wade, waaye nee nañ président Sall moom moo ni daal mën a gut a nekk le fait que signé wuñu wala d'accord wuñu li nga xam ni moom mooy dajale njabootu libéral bi. Maanaam daal loolu Assane moom bi nga ko déggee reetaanoo.
Loolu kay moom la doy waar la. Waa Qatar moom dañu leen dénkoon dong.
Dañ leen dénkoon, waaye kuñ dénkee sañ ngaa joxe.
Waaw, léegi dañ leen dénkoon, dañ leen président Macky Sall moo leen téyel leen ma Karim. Léegi kay moom na wax bu ñu waxee joxaat leen ma sama yëf, dañ ko war a jox.
Ah, moom danañ koo dénk.
Waaw.
Ah, Karim pour man dafa libre.
Non, libre fan? Karim kay dañ ko dénkaane rek. Lu wax mu ne ko boo nangoo, boo nangoo.
Waaw, mais la moo tax mënuñu koo dénkaane ci réew mi?
Li mu wax ñoom Souleymane Ndéné Ndiaye, ñoom Omar Sarr, ñoom ñi nga xamante ni moom lañ dugaloon sa patron bi.
Sama patron ba.
Sa borom sa PFM.
Cam Ngom.
Ousmane Ngom, lam leen wax rek lay wax Karim, moo ñëw leen jébbalu rek ma baal leen ñu ànd si jàmm, ñëw leen jébbalu.
Ah, Karim kon daa war a nangu ni bu ñëwee.
Karim bu ñëwee jébbalu.
Du xeex président Macky Sall.
Waaw de, bu ñëwee ne ko ànd naa sew say bëgg-bëgg. Sa siège bii du ma ko laal li feeg yaa ngi fi xooluma ko. Mën na koo sax jiital. Waaw, coow Ousmane Sonko li moom day séentu siège président bi, siège bi moom ku ko séentu da nga am jàmm, mais képp kuy xool siège bi sa jàmm jeex na. Waaw.
Loolu yow yaa ngi koy xalaat.
Ah, siège bi.
Maanaam Karim ñëw.
Waaw.
Dugg ci biir gouvernement bi.
Waaw, Karim kay ñoom mën nañ lu nekk.
Bu président Macky Sall.
PDS ndéem ñoo ànd ak waa Yewwi, waa Pastef ba Ousmane Sonko taxaw ni waa Wallu moom mën na leen a garanté diilu ñoo defuñu nangam nangam, ndéem ñoo man loolu man ñoo xëy dem fee, ñoom dañuy def nii rek. Ne dañu leen a dóor ab coup, dañoo wiir, dañoo miir, fu ne la ñuy daal waa PDS.
Ah ouais.
Waaw, fu ne mën nañu leen faa gis, fu ne boo leen xisee gis leen ñu ànd ak président Macky Sall it du garaaw.
Ah ouais.
Bu ñu àndee keneen du garaaw, bu ñu demalee seen bopp du garaaw. Waa PDS daal nañ leen seetaan noonu rek. Ñu leen di ñaanal bu baax nag.
D'accord, pourtant sa waa fële moom lañ dayale seen, moom lañ bàyyile seen bopp de.
Waaw.
Télé bu zone bi fa lay defee déclaration.
Kan? Ablaye.
Exclusif yi fa la koy génne, waaw.
Waaw, daa xam ne mooy télé bu mag bi ne seen TV.
Non, dama ni moom la bàyyile seen bopp, kon comme bàyyi bi nii la mel, njaboot ga baa meluñu noonu.
Joxe hélas moom comme.
Alaaj saa yu sax mu teg tibb bi.
KPI xale yi de rafet nañ moom, xale yi publicité nii.
Kenn waxul xale yi.
KPI.
Waa télévision bi laa wax, Ablaye Wade lañ def seen bàyyi, nga ne Ablaye Wade day wër tout le temps, mën naa dem ànd ak mag yi.
Waaw.
Ma ne bàyyi bu demee ba du fa bàyyi yóbbaale njaboot.
Bokkul patron de télé ba bokkut ak njiit, suñ njiit. Suñ kilifa waaw.
D'accord. Ayca Alaaji, kon mu mel ni Qatar démb ñëwoon na, am na nag ñu wax mbokk yi ni am na ku Alaaji Sandiogou Mbengue dalal mu tudd Ale su ma juumul, ki nga dalaloon takk soo démb bokk na ci PDS yi.
Bas.
Bas, waaw, leeral na ba leeral lu bëri li nga xam ne ñu ngi koy gis. Nee na APR ci boppam ñoom ñooy def seen i poste di ruube ngir sénégalais bàyyi Wade. Ba man mi sax posé naa question ni ko est-ce que sénégalais ak ku mel ni man dinañ xëy xaar ngeen ànd ak président Wade? Mu ne am na loo xam ne mënul jël décision yi, waaye moom du ànd ak président Macky Sall, du liggéey ak président Macky Sall. Léegi boo xëyee dégg Qatar ñu ni bëgg nañoo bàyyi waa ji mu ñëw, waaye président Sall moo ni déet, feek signé wuñu libéraux gi dajaloo.
Waaw, xam nga ginnaaw moom bi mu fiy jógee, xaw ma lu ko fi jëlee.
Yow.
Waaw, te it boobu ba nëga ni li ñoom li ñuy wax, même ña nekk ca parti bi xamuñu lu ko fi jëlee.
Ah kay.
Ah kay, ni ñu ko xamee, xamuñu ko ba léegi, leer luñ dara di.
Xamuñu lu ko fi jëlee.
Ñoom dañ naan président Macky Sall ko fi jëlee rek. Comme ba nëga ni ki nga xam ne mooy ndey billi gi waxut moom li ko fi jëlee, ma ay géntam moom mënuma cee nekk di dugg, parce que defe naa ni man mi tey buy fekkoon ne soin bu dañ laa taxañ.
Waaw.
Taxañ taxañee génn la dëkk bi. Ba nga génn dëkk bi.
Waaw.
Xanaa nag war ngaa mën a wax nit ñi nag.
Lu tax ma génn?
Lii a tax ma gi ñu
Est-ce que néew ñu ko tëjal sa làmmiñ?
Waaw, mais daal en tout cas mbir yi daal, xam nga lu lëndëm ba xas ba lëndëm ba pare nga dugg ci wutug leer. Lu lay niital moo lay jafe, parce que daal yëf yi daal dafa lëndëm.
Dafa lëndëm ci yow.
Waaw, man daal dafa lëndëm ci man lool. Ba tax na daal.
Séntu nga ànd Wade ak kii.
Waa, xam nga Wade ak Macky mën a ànd. Li génne kii ba noppi ñu ub seen gémmiñ boobu ba nëgë ni kenn waxu ci.
Kii ñëw ci élection yi day boycott.
Waaw, xam nga yu ne def fee xew yoo xamante ni boo ko ci nattee rek, lu ne mën naa xew. Xam nga man jàpp naa ni même PDS yi nekk biir PDS xamuñu li xew, dañuy wëndeelu nii rek. Gars yi kaay leen dem ñu daal di dem, kaay leen lii ñu ci, maanaam yëguñu dara ci li xew. Parce que ñoom yàgg nañoo taxaw ne Karim Wade day ñëw. Ñëwut.
Sonn nañ kay.
Taxaw nañ fi ne kenn mënut a tere mu nekk candidat, dina ñëw tel date. Gisuñu ko.
Waaw.
Duñ ko dégg. Ñoom ñii ñu ci bari déggante wuñoo Karim. Comprendre nga?
D'accord.
Donc xam nga am na ñu bari nag li leen fa téye lenn la rek. Am na ñu bari jàpp nañ ni Karim yor na alal ju dul jeex. Ñu toog di ko wan ngorok parce que foo ko dëggu di jaayante pour naan bu condamné bi dajji ko.
Fekk alal ji la.
Ñu bari ñu ngi xaar condamné bi. Di xool kañ la war a dajji ko ji gën a wane seen
Condamné jàmm. Condamné. Abdoulaye ni dafay demoon ba banque ba yoratu dara.
Am na ñu gëm ni am na ñu gëm ni am na de.
Mais Abdoulaye demoon na fi ba banque.
Ah, ma ne am na ñoo xam ne gëm nañ xam nga tey gis nga moo tax politicien mën naa dem ba banque ba du am dépasse suba. Bu la koy wax nga ne saa day politique de.
Muy politique politique de politicien nga ñëw.
Kii kii dekkoon loolu. Moo tax gis nga ministre yi kii xam nga dañ lay romb léeg-léeg, xam nga am na ministre yoo xam ne dañuy am di jënd ay 2000 francs crédit pour dugg pour audio.
Li ñu wax.
Naan kii wala ñuy def sax ay lebal ma nga naan day nëbbatu, fekk nëbbatu wuñ ba nuy jeexal nañ bu yàgg. Nga naan non, saa day làqatu, xool ko billaay sa waay romb la ak taxi nga naan day làqatu, suba mu ñëw yor romb la ak sareetu mbaam nga naan day làqatu.
Day dàq, daa bëgg ñaan, daa bëgg Sénégal yi.
Billaay muy reeree som bi nga naan day làqatu, mu xëy aj tànkam nga naan day xam mu faatu nga naan non, pourtant ndekete làqatu wu doon noonu la yëf yi de. Billaay day doon sa waay naan te nu sa waay alal ji mu yor non mais day Am na ñoo xam ni
Kon ñu ci bari ñu ci bari yoratuñ. Am na ku ci ne ci groupe WhatsApp bi de moom léegi ndeysaan fu ne lañ koy invité.
Voilà.
Kii xam na ko.
Daa bëgg réew mi.
Léegi xam nga léegi dañ naan day làqatu. Nit ñi dañ naan la def non.
Daa jege askan wi.
Saa waay boo.
Ak doole ji fi amoon jamono yi.
Waaw.
Daa jege askan wi rek.
Dañ naan la day làqatu.
Saa yu bari woon na fi doole.
Ñii naan lii, ñii naan lii. Fekk làq peut-être làqatuwut.
Jamono yi laas ak 24 heures ndeysaan. Ndeysaan.
Yorutut.
Kooku moom day làqatu, moom daa jege askan wi.